Laaj ko ay question. Sama waaj, ñu ngi lay siyaar.
Bég tey bégale mbette kontaan continuer.
Acca.
Ànd ak mbetteeg lépp nag.
Tey da ngeen am victoire par avertissement.
Waaw, dañoo am victoire par avertissement. Mais mën nañ ne tamit 4 appuis am na.
Kan moo def 4 appuis?
4 appuis dafa leer.
Ko def?
Siteu def na 4 appuis yu leer nañ.
Loolu tamit nee nañ dafa def 4 appuis.
Modou Lo nan la defee 4 appuis?
Mais du samay wax, gaa yi ko wax te image yi tamit dañ ko wane ne Modou Lo dafa def 4 appuis.
Modou Lo nan la defee 4 appuis?
Siteu nan la defee 4 appuis?
4 appuis Siteu moo gën a leer.
Moo gën a leer.
Waaw.
Kon Modou deful 4 appuis ñu ko toog.
Waaye musul def 4 appuis. Nuruwul sax kuy def.
Mais Modou, est-ce que war naa mën a bëreeg Siteu tey li mu andi tey?
Lim andi baax na, parce que booy bëreeg nit, yow ngay bëre bërewul, lii rek nga mën a andi.
Mais yéen supporters yi Modou Lo, da ngeen di jàppoon Modou Lo da koy humilier daan ko.
Da koy humilier daan ko.
Dëggal boppam.
Dëggal boppam. Yow lamb ji seetaan nga ko, seetaan naa ko, dëggal bopp dafa am foofu.
Mais Siteu tey boo xoolee bëre na, jàmbaar la.
Bëre la ja, déggoo li ma la wax, der la, bëre na, jàmbaar la, champion la. Leen lañ koy ñaanal, bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw.
Mais tey Modou Lo en tant que fan, lan ngeen koy conseillé waat? Day tourné di jël booy yi ba léegi wala day continuer jël morom yi? Parce que booy yi buñ ko ci daanee dañ naan moom moo ko tayoon, moom mi nga xam ne moom moo retourné di jël xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw la.
Modou ñun lum instant nii, Modou lu mu def ñun bëgg nañ, parce que leen rek lañ doon jooy muy roi des arènes, sandil nañu ko ba pare, daanal nañu Ama Baldé, daanal ñu Boy Niang. Kon ñun Modou lu mu def loolu noonu moom la.
Lu mu def neex na leen.
Lu mu def neex nañu. Ñun Modou moo ñu bàyyi ci làmb. Bu tekkee ngembam ñu bàyyi seetaan làmb. Man li ma ko wax rek, champion sportif la. Fàq teel a tëdd. Këlam xar ci mat. Li mu def ci làmb ji doon xale màgg si, bul ma sa bàyyi jàpp si, bul nelaw jógal topp si. Ñooy sa ginnaaw duñ ma sa daw. Daanu ak daan lañ yamale, victoire ak défaite kenn du ko jaawale. Yar ak teggin lañ ko xamee. Ci biir géew bi lañ ko bëggee, ni muy def su ko mënee foog ñu daal di wone. Moo ko wax ñu def ko, moo ko def ñu seede ko. Ñu doo seen morom ndax yàlla def na ko. Jëfe ko dang ñu yàgg a bëggal mbapat, petit combat ba ci grand combat, dóor mu daanu day am, boot caxaba roofoo jël, kon foog mu am. Li ñuy séntu ci yow yàlla mën na def mu am, muy roi des arènes lañ soxla woon, andil nañu ko. Modou instant bu fi yemee sax neex na. Waaw. Mais bàyyi xoola di wax Siteu bàyyi bu mu découragé ci làmb ji, moom dafa bokk ci làmb. Siteu suñu mbokk taalibe la, suñu mbokk Baay Faal la. Moom bu amee combat bu doonul Modou Lo, ñun moom la ñuy supporter. Dañuy sonn ci ay làmbam, barke maam Seera Fall. Mais dafa doon daje ki nga xam ne moo ñu yar. Waaw, Modou Lo man ñun man Modou Lo moo tax ma xam làmb.
Mais ñu nekk ci direct bi nee nañ est-ce que Modou Lo du duggaat ci li nga xam ne moom mystique bi commencé takk, parce que boo xoolee tey dafa mel ni mystiquement Siteu moo ko gën a taxaw.
Non, mystiquement booy xool, waaw, dafa wut mystique, Siteu wut mystique rek. Waaw, xam naa mystique yi ñoo bokkul quoi. Waaw, Siteu kat dafa delluwaat dëkkam, waa dëkkam ñoo ko ngemb. Waaw, wax moom bu jaaree yoon rek dëgg la quoi. Waaw, parce que Siteu tey koo gis xam ne tey jii dafa pare ci lépp. Waaw, mais da doon dajeeg jàmbaar joo xam ne nii du maye dara. Waaw, noonu la demee. Waa axlu làmb nag benn message laa leen di lancé.
Loo leen di wax?
Bàyyi leen xeex bi ngeen di xeex. Modou xarañ Lo.
Kan la ñuy xeex foofu?
Bàyyi yow boo làmb ji boo ko xoolee xam ne bàyyi man la sum waay dañuy xeex Modou Lo.
Luy loolu?
Dañ koy xeex, luy loolu.
Nan la, naka lañ koy xeexee?
Waaw, nan lañ koy xeexee? Tey gis nga li am, li am ñëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët. Waaw, Siteu dafa def quatre appuis yu leer nañ. Bu fekkee ne Siteu moo ko am ci Modou Lo, dañ koy jox victoire. Waaw, kon jëruñu ñuy xeex quoi.
Amee wu ko ci biti quatre appuis, est-ce que demul tegee wu ko ci biti sa ginnaaw saako yi?
Mais ci biir la départ dem ci saako yi. Waaw, kon benn la. Waaw, Modou daal moo daan, Modou moo am victoire, moom la ñuy félicité di encouragé Siteu, di ko wax ne ko bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam. Man Siteu sama mbokk taalibe la, sama mbokk Baay Faal la. Man bëgguma dara ñaaw sama diggante ak moom. Jàmbaari Serigne Touba la.
Ambiance bi amoon stade, naka nga ko dundee?
Ambiance bi neex rek. Waaw, ñu bëre ko ci jàmm, ci fair play, mu jeex ci fair play. Waaw, parce que xam ne lii làmb la, day jeex. Tey ji yàlla may na Modou Lo victoire, bu ëllëgee Siteu yàlla may ko ndam. Siteu ak Modou Lo ñooy demalante, ñoo bokk seen lépp luñ mënul séddoo. Kon ñaawoo xaju fi. Supporteru Balla Gaye nag, yéen a war a yem. Da ngeen a war a yem ak lépp.
Supporteru Balla Gaye.
Yéen bàyyi leen mala sumaay, buñ waxee mala sumaay bala ñu naan prix dëb rek ngeen di mala sumwaay, di ñu jéem a jëlal mala sumwaay, di ñu jéem a dugalal ay juutal ak yooyu. Yéen Eumeu Sène da leen a juut, da leen a caxagun benn bi mu bombaas leen. Yéen Eumeu Sène da leen a caxagun benn bi mu bombaas leen. Eumeu Sène ma dóor ko mu xam, benn bi ma tegal ko seize. Waaw, yéen six défaites ngeen am. Waaw, man trois défaites laa am. Waaw, kon yéen ñun ak yéen bokkuñu lu ñuy daw.
Loolu laa bëgg ngeen xam ko, ngeen def ko ci seen maayen yeeg seen xel yi.
Parce que Balla Gaye parewut pour bëre ak yéen.
Balla Gaye soxlaatuñ ko, bëréewuñu ak moom, waajuñu ko, noppiwuñu. Modou, déggoo li ma la wax, Modou kàddoom moo ko gënal, moo ko gënal ay millions, millionnaire, kàddoom moo ko gënal. Waaw, man ni may waxee ak yow nii, noonu la Modou di waxee ak man téléphone, pour muy leer. Modou kàddoom moo ko gënal. Man la sum waay, ah, yaa ngi may dégg? Kàddoom moo ko gënal millionnaire, pour muy leer. Sëriñ si doon wax nag naan dóor mu daanoog yëpp, yéen a mën a duul. Yéen duul rek mooy seen métier, duul rek mooy seen métier. Ku ci mel ni Salba Ndom, Salba Ndom, yow nga ne woon Siteu lamb ji day dee, après Mor la ñuy yóbbu États-Unis. Salbe yaa mën a wax.
Waxoon na Ardo dina ci am, Ardo am na.
Day xañu. Salbe waxu fi dara.
Waxoon na Ardo.
Salbe maire, maire, yow yaa ngi may dégg, maire, demal nga jéem a ma la sum waay li des sa dund, nga jéem a dem jaamu ji Yàlla. Heure bi lay raw, déegi dafa gaaw. Salbe Ndom, bàyyi lamb ji, nga dem nga jaamu ji Yàlla, nga bàyyi lamb ji. Ku nekk nga bëgg a dugg ci moom. Yow xamoo dara, boo xamee dara, man Fallou Colobane bu ma fanaan, man mënoo ci man tous, man borom làmmiñ bu ñu laa tous, nit mënu ko ci man. Sëriñ si doon wax yëpp waxuñu dëgg. Waaw, Yàlla rek moo fi ne, Yàlla rek moo fi ne. Am na ñu bëri tey ji bu ñu sañoon Modou Lo ngembam laal suuf. Ak lu àdduna bi yëpp laa lay wax, ñu ci bëri bu ñu sañoon Modou Lo ngembam laal suuf. Mais déggoo li ma la wax, Modou Lo ñun la àndal, ñun la àndal pour muy leer. Barke Modou Mbacke, ñun Modou Lo ñun la àndal. Sa buñ ko bàyyee bu tekkee ngembam, barke Modou Mbacke, ñu bàyyi seetaan lamb. Man Modou Lo moo ma bàyyi ci lamb, bu tekkee ngembam ma bàyyi seetaan lamb. Man Modou Lo moo tax ma xam lamb, moo tax may supporter lamb. Man la sum waay, man la sum waay. Déggoo li ma leen waxan, ku yeewu yee sa morom. Ñun dañoo sangu rek mais nelawuñ. Wax ju bon ji ngeen doon wax yëpp ñu ngi koy dégg. Léegi anamu tey, léegi jeex na. Ku nekk da ngay dem nekk ci say mission. Modou ku mu gënul gënoo ko. Man Modou saa yi ma invité këram bu may dem, mu waaye mu jox ma benn 200 000 wala benn 50 000. Loolu taw feex la bàyyi wala. Man Modou laay lekk xaalisam de, lekku ma fi benn mbër xaalisam. Tous.
Kon Modou rek ngay
Day daaw rek nga naan may ah day mboole nga naan may tous. Modou rek la ñuy topp.
Toppoo keneen.
Ay yaa ko fa am yow, man Modou rek laay topp. Bu bàyyi bëre ma bàyyi seetaan lamb.
Yaa fidèle de.
Parce que lamb lépp violence la.
Yaa fidèle, yaa fidèle.
Modou Lo bu bàyyee bëre ñu bàyyi seetaan lamb, parce que lamb lépp violence la. Lamb kaf ak fo ak ree la waroon doon.
Dagal bopp bi nu muy mujjee?
Dagal bopp bi ab boppam, boppam lañ mujj a dagg. Moom mi doon wax dagal bopp bi, boppam lañ mujj a dagg. Boppam lañ mujj a dagg kay, parce que ñun lañ yëkkati suñ loxo, ñun lañ yëkkati suñ loxo, ñun ñoo am victoire.
Daa day réglé rek.
En tout cas moom defetu lundi moom ak am metti. Boo xëyee ba naaj bu tàng bi tamponné ci yow. La ilaha illallah, dootoo jar dara.
Ñoom ñu ngi jubilé.
Waaye bu leen lan la ñuy jubilé?
Non, seen victoire, nee nañ am nañ victoire ñoom.
Ban victoire la ñam?
Ah, nee nañ quatre appuis la de. Loolu la ñuy jubilé instant yi.
Xanaa duggoo ci YouTube.
Ñoom ñu ne kan moo def quatre appuis?
Nee nañ Modou daa def quatre appuis. Waa jàmm gën a ngi jubilé.
Ñoom ñu ngi jubilé. Waaye jàmm gën de.